Dinañ ci ñëw ab fait divers, jeeg boo xam ne dafa réer. Assane Mesere daje naag jëkkër ja. Jëkkër ji nag ab imaam la, nee na daal gisul soxna sa ginnaaw ba mu ko tàggoo ni ko maa ngi dem te ñëw. Ba muy dem nag, ba mu ñëwaatee fekku fa soxnaam sa. Dinañ ci ñëw léegi incha allah, muy ab élément Alaaji Modou Diouf. Dafa mel ni sax ci loolu yi lañ nar a war a commencé incha allah, dem déglu jeeg bi réer ak Baye Assane Mesere rek boroom këram ci dellu si waat.
Jommi nañ lool kay, wax dëgg Yàlla, ak jaaxle.
Ëpp naa def de, lu la jommal?
Ah, man kat sama soxna moom maanaam moo fi jógee ko altine.
Altine bi mu fi génnee dem, bis bi dellusiwaat na.
Waaw.
Moom fan la dem?
Damaa añ ba pare ay 15 heures, ma ne ko maa ngi dem Mbàkke te ñëw. Amuñu benn jafe-jafe. Damaa dem retourné waat ñëw, fekkuma ko ci kër gi. Bi ma laajtee nag xale yi nga xam ne ñoom la fi bàyyi, nee nañ ñoo ànd ñoom ba marché. Mu daal leen may ko nekk juróom, ni leen xaar leen ma, maa ngi ñëw. Ma xëy continuer noonu ba léegi mbokk yi yëpp fu ñu xam woote nañ ko wax jéem a réservé ba déclaré nañ ko police sax.
Loolu ban dëkk la?
Fii Touba sanci Daaru Salaam, ci ñetti poto yi Mbàkke, waaw.
Ñetti poto. Moom xel mi neex na?
Dara jotu ko koy, wax dëgg Yàlla, musta am jafe-jafe xel kay.
Yaag moom it amu leen benn jafe-jafe?
Ca ginnaaw amoon nañ fi ay jafe-jafe yu kii, waaye maanaam loolu yëpp saafara woon na ba nekk ci jàmm ak salaam, wax dëgg Yàlla.
Bi ngay dem moom kan nga fa bàyyi woon? Ana sa yaay, mi ngi fi?
Waaw, déedéet, kër gi maanaam sama mag yi ñoo fi nekk ak seeni soxna, ñaari soxna, sama ñaari soxna grand ñoo fi nekk.
Ñoom it amut ak ñoom benn problème?
Amuñu benn jafe-jafe ba maanaam kenn ki bi mu génnee nee na keneen ki da ko fekk muy sangu, kenn ki mi ngi si néegam, xam nga heure yi 15 heures yooyu day fekk nit ñi di pause di dal noonu. Moom mu génn, mais ñaari doomam yi mu fi bàyyi nag moom ay tut tànk lañ, waaye wax dëgg Yàlla ñoom kii nañ moom, xàmme nañ bu baax, moom dem nañ ba mag ak rakk lañ, waaye ñoom ñoo ànd. Waaye bi muy demee, li ma si jaaxal ci dem bi moom maanaam daa yóbbul ay yére, yóbbul dara pour programme, dem programme boo xam ne da ngay xam ni daal kii day dem, yóbbul ay yéreem, benn yére bi mu soloon, benn robe may.
Kon daal ni nga ko gisee daal comme ku doon doxantu doxantu côté marché rek far dem ba léegi ñëw.
Génn far Yàlla daal jaare noonu daal. Man daal loolu moom moo xaw a ub suñu bopp yëpp.
Ndax mën nañoo xam nu mu tuddoon?
Maam Jaara Jeng.
Maam Jaara
Jeng, Jeng, fan ci Daaru Salaam, waaw.
Nu sëriñam tudd?
Daam Njaay, Daam Njaay.
Daam, oustaz Daam Njaay mi wax ak man nii.
Oustaz Daam Njaay, waaw, mooy wax ak yow nii, waaw.
Yow daara nga yor wala?
Moom man Dakar laay jàngale, waaye même bu ma ñibbisee nii ba bi fi ñëwee màggal ba léegi mënu maa dellu ndax xat-xat bi demee loolu moom moo ma teree mën a delluwaat.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Parce que mënu maa dem bàyyi ko sama ginnaaw te tout tànk yi man la ko maa ko deg daanaka.
Xanaa kon daa xawoon a jagadi, xawut a jagadi.
Dara jotu ko kay.
Kon xanaa nga ñëw Dakar gi wër ko fi ba xam ndax ñaare moom am na si ñoo xamante ni buñ réeree foofu dañuy feeñ si Dakar gii.
Waaw.
Bu ko defee képp ku ko mas a yeb fajar wala nga yeb timis, indi Dakar gi rek, foo wàccee nga xool. Bu ko defee ban mandarga la yor ci kanam gi?
Daa xees daal moom.
Dafa xees.
Te sew nii, maanaam amul yaram lool.
Am njool la.
Waaw, am njool la daal, mu xees nii.
Macha allah.
Numéro bi 76 la.
76.
784 23 53.
Kon ñi ngi laaj appel daal chef de quartier yeeg police yeeg bàjjenu gox yeeg ñi nga xamante ni Yàlla dogal na mën nañoo for nit nekk ak moom. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaan ñu woote si numéro bii, wax la fi sa soxna nekk, ñu andil la ko.
Kon mi ngi noonu, jërëjëf Oustaz Ndiaye. Kon numéro baa ngi noonu, 76 484 23 53, 76 484 23 53. Mu mel ni soxna si dafa réer. Baye Assane, yow yaa jël élément bi, mu nekk lu metti nag vraiment, loo xam ni lu doy waar la, wan sa soxna gannaaw ñëwaat fekkee ko fa te xamoo ci lu mu nekk, metti na.
Waaw, kii moom xam naa ne mën naa am ñu këf ko wala mu réer rek, ñaar yooyu rek moo si mën a am, mais kii moom du.
Këf kay mooy réer rek, Assane.
Non, këf du réer de. Këf ak réer bokkuñu.
D'accord.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal daal Yàlla nit ko, kii moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla nit ko moom. Bu fekkoon ñeneen la, man ngeen seet ay côté Lac Rose.
Ñeneen ñen?
Maanaam bu doon.
Waaw, mi ngi joxoñ. La.
Kii moom ñu ngi koy Ñu ngi koy ñaanal baax Yàlla nit ko daal.
Ñeneen lan? Kii daal da nga jàpp ne moom dañ koo këf.
Waaw. Waaw, kii moom damaa yaakaar daa réer rek.
D'accord.
Lu tax nga yaakaar ni daa réer ci loolu?
Si photo bi laa sukkandiku rek.
Photo bi noo ci sukkandiku?
Jàpp ni daa réer.
Noo ci sukkandiku?
Mais bu fekkoon waxi kese la te gisuma photo moom, mën naa ko wër li ci côté Lac Rose, ay côté affaire yooyu noonu daal.
D'accord, photo bi dafa am ay mandarga photo bi.
Mais damaa gis photo bi rek jàpp ni kii daal ku réer la rek.
D'accord.
Waaw, wala ku dem seen kër ñibbi te tàggu.
Assane, kon yow say guu ngay xool quoi, yow ndax nit war naa réer war
Yow dema joxe hélas.
Yow li nga wax loolu la, yow li nga wax, yow say maanaam da ngay natt say bëgg-bëgg yow.
Te Amina ngi lay seetaan de.
Donc yow foofu ngay nattee quoi.
Donc loolu la quoi.
Amina, jërëjëf, maa ngi lay nuyu bu baax ci seetaan mi. Nuyul ma yaay ma ne ca kër ga ak waa kër ga. Waaw, comme nee nga ma déglu la rek, kon yow laay déglu incha Allah.
Waaw.
Alaaji, bu njëkk de Assane dañu woon jeeg 3 fan lay réer, mais kii moom wax dëgg Yàlla réer gi xaw naa yàgg. Waaw, moom moo ko waxoon.
Moo ne woon jeeg 3 fan la jeeg, loolu lépp ay waxam la de.
3 fan.
Assane waxoon Réerub jeeg 3 fan la.
Nee na réerub jeeg 3 fan la. Waaw, mais kii moom wax dëgg Yàlla ni jëkkër ji wax histoire bi.
Waaw.
En tout cas ku ànd ak sagoom la ba ni mu koy ñëwaatee ci kër gi fekk ko fa.
Waaw, doy na waar parce que boo déggee li mu expliqué, nee na bi mu joxee xale yi xaw ma ku ci nekk 5 dërëm may leen. Boobu la tàggoo xale yi, boobu lañ ko gëj a gis. Xam nga loolu boo déggee wax jooju rek day mel ni dafa bëggoon a tàqali ko xale yi.
Waaw.
Parce que boo dégloo wax ci rek yam ci tamit dangay gis ni peut-être que ni maanaam daal bëgg naa xale yi dem, moom mu dem yoonam. Dafa mel ni looloo sabab joxe xaalis bi. Mën na bañ a demee tamit noonu. Parce que tamit peut-être mën na am leneen lu mu doon lijjanti ji. Te bëggul xale yi topp ko mu jox leen xaalis. Loolu tamit mën na ne, mais en tout cas daal lu mu ci mën a doon, defe naa ne moom bu jàllee fii moom sénégalais yi dinañ ko bu baax.
gis léegi
Te it lu mu ca mën a doon rek, Yàlla na ko sunu borom nit.
Amiin incha Allah.
Ba mu leer. Waaw, ba mu delluwaat tamit ci kanamu borom këram. Parce que sa mi ngi koy wër te it sonn na ci trop.
D'accord.
Yàlla na sunu borom nit.
D'accord.